Ba tey ñu ñëwaat si wàllum ubbeeku yi si weer wi, maanaam bis bu njëkk si tam xarit boobu. Vidéo bi da la rombee tey jii, mun nga koo defaat suba, muy dimanche bi, si diggante timis ak gee. Soo jullee timis ba pare, bala ngaa julli gee nga koy def. Da ngay tëju yow kese si barab, nga wéet jàng iza jaa nasrullahi wal fathu wa ra'ayta naas yadxuluuna fii llaahi afwaajan, fii diin laahi afwaajan. Foofu ngay taxaw daan ne afwaajan, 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 afwaajan googu yaa ngi koy def 92 fois, eggali saar wi, fasab bi hamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaaba. Muy benn iza jaa, nga tàmbaliwaat iza jaa nasrullahi ba egg afwaajan, nga baam afwaajan bi 92 fois, eggali saar wi, defaat beneen noonu. Noonu nga koy jàppoo ba mu mat juróom-ñaari iza jaa, nga tàllal say loxo ñaan Yàlla suñu Borom ne ko xaalis, may ma xaalis te mu jig ma, ñaan ko ko ak wér-gu-yaram ak yokkute si an mi. Incha Allahu rabbi di nga ko am. Képp ko def, Yàlla barkeel.